Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal Serigne Fallou Goumbala mi nga xamante ni tey jii moom laa àndal, waaye di jaajëfal Sohibou Diop mi nga xamante ni tey jii moom a yoroon si mbedd yi, di windeelu si mbedd yi ba ma ni faraj fii nga xamante ni dugg naa fi, fekk fi ki nga xamante ni mooy Père Birahim Ndiaye. Père Birahim Ndiaye nag, lu ngeen gàtt dégg-dégg, dégg ngeen turam, te it gis ngeen ko, xam ngeen ko bu baax a baax a baax. Tey jii nag, Alaaji Sa Ndiogou Mbeng, Père Birahim Ndiaye laa taseel, bëgg ko laaj rek laaj bu gàtt yoo xamante ni jëm na si tolluwaayu réew mi, rawatina li nga xamante ni moo gën a sonal nit ñi, mooy ñii ñuy wooye ay nervi. Lan mooy ay nervi ak it jàppante bi nga xamante ni ñu ngi ko doon jàppante ak askan wi, naka la ko gisee? Waaye it dinañ ko laaj Père Birahim Ndiaye tolluwaayu réew mi ak waajtaayu tabaski gi, ni dëkk bi demee. Ànd na ma ak sama sëfoor nag, Sohibou Diop, sëñ Fallou Goumbala. Bu ko defee rek ma daal di nuyu Père Birahim. Père Birahim, maa ngi lay nuyu.
Waaw, jërëjëf. Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sëñ Gana Missa, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyuwaat sa caméraman, di nuyu waa Walfadjri, di nuyu mbooloo ñu nuyu ñëpp ak ñëpp rek monde bi daal, Sénégal, maa ngi nuyu jullit yëpp. Waaw, di leen nuyu nuyu bi gën a sell, muy asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam Père Birahim. Père Birahim nag, xam naa li ñu lay bëgg a laaj, gis na jamono ji ni coow li baree si Sénégal si mbirum ay nervi ba police dugg si sax, coow li bari si lool, ñu ni daa am na ñoo yor ay pick-up di duma nit ñi, di xeex ak nit ñi, ni ay nervi lañ. Lan mooy nervi?
Nervi nag, noonu ngeen ko waxee rek, noonu laa ko déggee. Man xaw ma moomu nervi, xaw ma ko, maa ngi koy door a dégg nii ci nii ñu koy waxee nii, commencé nii wut ay borom doole, dégg nga, jox leen ay arme, ñëw ñu ànd ak nit ñi di xeex, di xeex population bi. Loolu laa gis ñu tuddee leen nervi. Noonu ngeen ko waxee, noonu laa ko déggee rek, noonu laa ko xamee, waaye mosuma dégg sax seen loolu. Daanañu gis nag ñoo xam ne politicien boo xam ne bii da daan seet ay boromi kàttan, buy dugg fenn ñu di ko àndal, di ko encadré. Encadré bi nag mooy dañ daan bañ nit ñi dal ci kawam di ko gaañ, ak ku nekk bëgg koo jël, ku bëgg ko ñu encadré boo xam ne bii doo yor arme, doo yor dara, mais da nga ànd ak moom, encadré ko ba kenn du ko gaañ, kenn du ko bëmax, kenn du ko def. Mu ngi mel ne tey jii nga am sa kilifa goo xam ne ñi ko bëgg a gis bari na, ñi bëgg a wax moom bari na, nga aar ko ba du gaañ wala loolu la.
Nit ñi nii ñu def Oustaz Alioune Sall, ñii mu àndal nii.
Sa waaw, ni ñu def Oustaz Alioune Sall, nga xam ne buy génn nii foog gars yi génn kar ko, parce que ñi ko bëgg a nuyu bari na, ñi bëgg a wax ak moom bari na, ñi ko bëgg a ziyaare pour mën a wax ak moom ak ñi koy di seen soxla dafa bari. Léegi bu boobaa nag dafa am mbooloo ñoo xam ne am nañu kàttan, ñu ko aar ko ba du doo gaañu. Loolu la woon. Man loolu laa doon gis, mais loolu booba sax daaw ma dégg meewu moowu nerveux.
Mais kon ñi nga gis si mbedd mi ñuy xeex ak gars yi, di leen dóor ba yor ay fital di leen dóor, ñu tudd leen ay nervi, loolu noo ko gisee?
Mais loolu xalal ñàkk xam seen bopp rek. Mais Yàlla bu la joxee kàttan, joxu la pour ngay jaay nit ñi doole di ci am dara. Xam nga léegi wutum xaalis dafa yàq doomu aadama ji ba nga xam ne kenn ku nekk da nga naan nu ma amee baax na. Ànd ak nit, dégg nga, mu yor xaalis ne dee ma dóoral, dee ma saagaal, dee ma xasal, dee ma dóor, di ma saaga. Mais kooku as gor waru la nangu sax ñu di ko sant loolu, parce que nit ki gënu la. Xëy na mën na laa ëpp wërsëg, waaye taxul mu gën la. Dégg nga li ma la wax, loolu dafa am. Man mën na laa ëpp wërsëg, waaye taxul mu gën la. Léegi nag dañ ne koo toog ne bu ma amul liggéey rek, nu ma neex am, nu ma mën a amee rek dina am, dóoral ma, saagaal ma, ba ma xal ma, xasal ma nit, waxal ma du ñaaw, nangam nangam, ma jox la dara. Loolu nag ñoom ci seen bopp, kenn ku nekk war naa xam ne ay doomu aadama ñu la, te doomu aadama Yàlla da koo teral, parce que Yàlla ba mu waxee ci téere bi ne al insaan xalifatullahi fil ardi, ci ngay xam ne doomu aadama moo xamul boppam. Mais doomu aadama bu xamee boppam, normalement am na yu ñaaw yoo xam ne yi wax ju ñaaw kenn war la ko wax loo, jëf ju ñaaw kenn war la ko def loo. Yow yaa war a yedd sa bopp, xoolaat ne man mii tey jii lii kii nekk di ma ko def loo, mën naa doon suba lu ko rëpp, lu ko ëpp, lu ko gën a am daraja. Kon tey jii waruma dox ci loolu.
Dox ci loolu. Père Birahim, mu mel na it dégg nañu ñu ni mbër yi démb yi ak mbër yi tey yi ak association ñëpp dem nañ si président Macky Sall, mu jox leen ay millions yu bari ak i terrain. Ba jot nga?
Déedéet, déet, jotuma ca de, man jotuma ca affaire. Déedéet, loolu tamit niñ ko waxee, xam nga ni dañuy dégg teel ne matt ga dem na ba wax ca loo ca xam ne sax loola amu ca. Mbër yooyu ba ñu toll, ñoom dañoo toll ci bëre. Mooy groupe booba nga dem ñu gis foofu ñu toog, kenn ku nekk yor say wax, la ñu wax ñoom la concerné, parce que ñun ba ñuy dem tàgguwuñ ñu, yëguñu. Dégg nga li ma la wax? Beneen daje bu njëkk ba nag, booba dem naa ci. Beneen daje bu njëkk ba booba xam nga nu mu demee. Moustapha Gueye, association des sages de la lutte sénégalaise, Moustapha Gueye mooy président bi, man maay trésorier bi. Mooy boobu ñi bàyyi bëre, ñi nga xam ne bëreetuñu, moo ñooñu bokkuñu ak ñi nga xam ne ñoo nekk en activité. Kon xam nga ñaari différent la. Léegi Farba moom la gis la gas dajal fële ci Umra, daal di waxtaan ak moom di yow ñu bokk fu ñuy julleeg yooyu. Mu ne ko waaye ñun war nga ñu may ay billet. Mu lijjanti fa ñaari billet, maaka far nga may ñaari billet, indil ñu ko kër Moustapha Gueye. Mu kër Moustapha Gueye woo association bi nag pour ñu tirer ko pour ñu war a dem. Ci la ñu lu leer laa lay wax, loo xam ne lii may wax nii la demee yëpp, maa ngi toog, du ma ci yokk virgule, du ma ci wàññi virgule. Yaa ngi dégg li ma wax? Bi ñu ko laajee, bi ñu tiré billet yi, Farba Ngom ne leen, Moustapha Gueye ne ko léegi dañu bëggoon nga may ñu audience ñu seeti président.
Parce que am na ay doléances yu ñu ko bëgg a wax, dégg nga, mu ne ah, loolu koy amul problème. Ci la doole daal ne ko dinaa leen jàppal jour booba nag. Ba ñu demee jàppi jour, muy dem fort mu ñuy seetante diggante, xaw ma ca dara. Ñoo doon demante, ñoom Moustapha Gueye ak ñoo doon dem di gisee Farba dem ba ñu jàpp jour. Ci la Moustapha Gueye ne léegi dañuy dem seeti président, mais affaire bi dama ko jël yóbbu ko CNG, parce que comme ëhlu lamb yëpp la. Léegi ñun waa les sages rek bu ñu demee, dégg nga, day mel ni dañ leen a boddi. Kon nañ ci boole waa ëhlu lamb yëpp, ñu jox ko Bira Sène mi nga xam ne mooy président CNG. Léegi nag ci la woo ëhlu lamb yëpp nag, muy manager, muy géwél ya, muy woykat ya, muy ñëpp bari na. Ci la ñu ànd dem weeti président. Ba ñu demee man jëluma parole, fa ma toog laa toog. Dégg nga, ba ñuy génn tamit, président ba mu waxee pare dafa ne comme maa leen fi téye ba waxtu wii, toog leen, kenn ku ne dinaa la jox 100 000 francs nga reere. Lii moom dégg naa ko, lii moom nii la demee. Waaye Waaw, ku nekk la ku fa dem rek jox nañ la 100 000.
Reer ba ñëw na sa reer.
Ña nekkoon ca biir groupe ba foofu, ña nekkoon ca biir salle ba ñëpp, dañoo tëj bunt bi, ubbi benn bunt ne fii ku waaw président wax ci làmmiñ maa ngi dégg. Mu ne kuy dem, comme maa leen fi téye ba waxtu wi, kenn ku ne naa la jox 100 000 nga pare passe sa reer, comme maa leen fi téye ba waxtu wi. Lii moom loolu am na.
Am na solo. Léegi coow li nga fi déggaat, coow li nga xam ne déggaat nga ko fi ba mbër yi naan ay 50 millions lañ joxe, ñi naan ay teere lañ joxe, ñi naan joxuñu ma, ñi naan maa leen mottali, coow yooyu nga si déggaat en tant que mbër.
Waaw, booba nag loolu rek laa ci dégg. Boole wuñ ma ca, yëgaluñ ma, tinalu ma, xaw ma ca dara. Noonu ngeen ko gisee ci télé bi nii, ñu di ko wax noonu, ñu ne wax teg wan mbër yi ñuy wax, kenn ku ne jël sa responsable wax naan di kii la ñuy jàppale nangam nangam. Noonu ngeen ko seetaane rek ne laa ko seetaane. Yëgaluñ ma, woowuñ ma, fekkee ma sax, yëgu ma sax ba ñuy dem. Wallahi taalaahi, caméra laay waxee moom damay seetaan te nii laay dégg, nii la demee.
Mais bi nga ko déggee, woowaatu Moustapha Gueye laaj ko ndax ni ko demaat geeg coow yi lu ko fi waral?
Moustapha Gueye demul, nekku ci woon. Fekk na mu tukki. Fekk na nekku fa woon, moom demul woon ci groupe ba dem nii. Moustapha Gueye bokku ca. Waaw, parce que Moustapha Gueye tamit sama rakk la, ñoo bokk maag magam Mbaye Gueye, ñoo doon ànd, muy jiitu may topp ci ginnaawam, ñu bokk lamb ji. Bi lamb jeexee jox na ma cër bu lëy. Am na nag loo xam ne dina ma ko yëgal, mais am na ci loo xam ne du ma ko yëgal. Waaw, lam ma yëgal nag dinaa ko wax la cay sama xalaat, waaye lu ma yëgul nag du ma ci wax, dama cee maandu rek. Waaw.
Kon loo si dolli loo xamante ni laaj ñu la ko?
Ah, li nga ma laajal, xam nga laaju tey fi mu ne nii, li gënoon a neex tey ji, comme am na may naa la opportunité bi ñu mën a toog waxtaan, yow laay ubbil bunt bi ne la laaj ma loo laaj ma wax la la ma ca xam, la ma ca xamul it ma am maandu te wax ne loola xaw ma ca.
Loolu xamoo ko ci.
Waaw.
Waaw, kon kontaan nañ bu baax a baax. Xanaa kay li ñuy war a kii rek, ku lema ne ba ki nga xamante ni mooy Balla Gaye ak ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène, nañ ram waaye nañu combat boobu yi. Ndax Balla Gaye ne dafa përeegut, jàpp nañ ni jamono jii da du jamonoy làmb, jamono ji ñu nekk nii. Lan moo tax jamono ji du jamonoy làmb ñu koy wax?
Waaw, jamonoy làmb, xam nga làmb amul jamono. Feek association baa ngi tëgg, ku wér da ngay bëre, ku wérul bëre woo. Parce que événement yii fi am yii passé, dañoo war a fexe mu dal. Événement yi jóge fii, ah, lamb mënu ko dalal, parce que lamb groupe bi mu am du groupe du ay bërekat a koy seetaan. Football bi ci la bokk. Football bi li muy drainer, mbër drainer wu ko. Fa match international bu amoon ci stade bi tey jii, ni muy feese, bu doon bëri du ko feese. Mas ngaa gis match international bu am ni stade bi feese, lamb feese ko? Football ëpp doole lamb, football ëpp doole lamb fuuf, te ña cee ànd ñëpp di ca dem. Dégg nga, ñoom ño mbooloo la rek, mooy addina bi yëpp, dëkk bi demee noonu. Dem nañu ba nga xam ne lu jóg ñëpp ànd ca, lu jóg ñëpp ànd ca. Waaye daal lépp lu ñu dañu waroon a fa béy waar wi, fexe ba ñëpp toog, kenn ku nekk dal. Dégg nga, xam ne xale yi lii ñu leen def, seen kattan gi leen Yàlla jox, ñu leen yebal ñuy xeex ak dal fi dal ñuy ak toj magasin jàmbur yeeg jël alal jàmbur yi. Sëñ bi, dañ ci war a génn, dañ ci war a génn, parce que c'est pas normal nit dajale alalam reyante ba am daraam, nga mer. Boo meree, mais seetal ka nga mer kay nga dal ci kawam. Waaye seet koo xam ne ki yoonam newu ca, rafet oto bu rafet boo ak oto ni mu seere, nga ñëw toj ko. Wa bi sudu magasin jàmbur nga xam ne mu chargé ba mu ne kekk di wut lu mu ci am ak lu mu yore njaboot ak lu muy fay école am ak yooyu, nga refus lépp yóbbu, mais te kenn du mujj fenn. Loolu sëñ bi moo fi war a jógee. Li gën a ba dëgg ba dëgg daal mooy Sénégal feek jëluñu dëgg teg ci sunu kanam, ñaar bu ñu jotee ka am dëgg ñu yokk ko, ka am fen wa ñu ne ko yaa newul ci dëgg. Lii du dox mukk, toujours lii di fi jóg. Événement yi fi am nii, xam nga lu ko fi dee naan du fi jóg, du fi xam léegi li ko fi jëlee, indi dëgg rek. Ku am nekk ci dëgg ñu ànd ak yow, ku ànd ci fen ñu ànd ak yow, fen ñu xam ne yow àndoo lii nga yow nekkoo ci yoon. Man daal sëñ bi loolu laa gis, loo xam ne feek ñu ngi ciy dox laal. Mbër yi nag ñoom laay waxal, man seen bàyyi mbër laa, maa leen ci jiitu jaar ci, amoon ci ay takkusaan. Am na takkusaan yoo xam ne kenn tudd mbër fii te tuddoo ma, loola jeex na. Léegi leneen la, ku ma romb rek kii mbër la woon sax doo ko gëm. Yaa ngi dégg? Kon tey ànd leen ak seen ngor, ànd ak seen diine, jël teg seen kanam. Diine mooy lépp, diine mooy defar doomu aadama, diine mooy defar doomu aadama, te diine moo leen di defar. Lamb ji ngeen yor, alal ji ngeen di reyanteeg yëpp ci nettali xëy Ah, principal lay mujj rek ak Dantec. Kon te Oustaz Alioune Sall wax na ko. Alal li ngi fi daw yëpp, li ñuy daw yëpp, alal fu muy mujj? Ah, Dantec ak principal kepp. Kon tey jël leen diine teg seen kanam, jàngal seen i doom alquranul karim, jàngal leen tubaab it comme ci àddina bi la. Waaye alquran bi na jiitu, te ngeen bàyyi ñii leen di def ay arme di leen xeexe. Yat rek lañ leen def, yat bi buñ ci xeexee ba pare, buñ jekkee dootoo leen sax gis. Dootoo leen gis wax di leen dégg sax doo leen gis. Waaw, koo fi gis daal puus nga oto bu puus la paan na rek, puus nga ko ba mu tàkk, dem na yoonam. Bu yeba suba dootoo gis. Ñun ñi jaar nañ ci, ku ne jaar na ci. Kon moytu leen loolu, moytu leen loolu, te jéem a dox ci dëgg, jéem a dox ci dëgg. Mbër yi, bàyyi leen xeex bi, xuloo ba histoire, ñu def leen yat di leen xeexe, di leen xeexe. Nguur Yàllaa koy yor, Yàllaa koy jox doomu aadama. Léegi rek yaa nga dégg aaya Yusufa bi ko xale bi mujj jàng, gis nga ko, njàng mu neex, gis nga ko. Yusufa, gis nga fi mu jaar, ku ñu sànni ci teen, ay nit doon romb, mënoon nañ laa romb nga dee fa, waaye fa lañ la jëlee ci biir teen ba, doon root di am lu yëngu foofu ba ñu faru génn ba nga doon mujj mbuur. Président Macky Sall mii, barki démb rek lañ ko jàq ci gouvernement, lépp tegu ci 2 at wala at, dégg nga, mu yor lépp. Kon te àddina noonu la, Yàlla ngi ñu wan boppam, Yàlla wan nañu boppam de. C'est que ñun ñoo nangu la xam lan mooy lan, mais kenn ku ne boo gëmee Yàlla, xool day ca Yuusuf, ca yonent Yàlla Moussa, gis nga ko, ah, bañ ne dañuy rey doom ji, dañuy rey ku fi am ji góor ñu rey la, gis nga ko, bañ ko sànnee fañ ko for, xoolal ba mujj gi yaayam sax dañ ko fa woo di ko fay di ko mu nàmpal. Ah, itam loolu xus la boo xam ne xajul sax ci waxtaan mu mel nii. Waaw, waaye xam nga kon sëñ bi, nañ xoolaat, delluwaat suñu bopp ci diine, nañ defar suñu bopp ci diine, yaraat suñu njaboot ci diine. Koo wax ñaa xale yi mënuñu leen dara, xale yi dafa fekk ne booba ku nekk yaroo sa njaboot ci diine, yar sa njaboot, jéem leen a mënal dara. Soo leen mënalu dara tamit, yaa ngi yàq société bi. Jur doom sànni, tegoo leen, yaroo leen, jàngaloo leen, yow yaa yàq gi bi, yaa yàq société bi.
Mi ngi noonu kon Serigne Fallou Goumbala mi ngi noonu, Sohaibou Diop mi ñu àndaloon tey jii, fekk si woon ki nga xamante ne mooy Père Birame Ndiaye. Ñaanal ko bu baax a baax, sunu borom kartanal ko, sàmm ko te yokk ko ak wér, bàyyi ko fi bu baax a baax, ndax sunu njariñ dong lay doon. Lépp loo xamante ni wax nañu ko rek, buñ si tegee sunu tànk, njariñ rek lañ siy gis. Moom Père Birame Ndiaye, yéen mbër yéen ngeen bàyyi xel si kàddu yi Père Birame Ndiaye yi bu baax a baax. Jërëjëf Alaaji Sa Ndiogou Mbeng. Kon loolu lañ andi woon tey jii.